Mbokk yi, moo ngi noonu comme ni ngeen ko déggee, mu nekk jàngat bu am solo, waaye analyse bu pertinent bi nga xam ne Sa Ndiogou daal na koy def si coow li nga xam ne nag amoon na, mën nañ ne diggante kii di Bilal Diatta ak Barthélémy Dias si concert bi nga xam ne amoon na fële si Grand Théâtre. Hip Hop Galsen woote woon ko. Mu mel ni que ne nag ñoom ñaar dañoo yéegandoo si kaw podium bi, wala sax Barthélémy Dias moo ko fa jiitu, waaye moom Bilal Diatta bi mu ñëwee mu mel ni ay yuuxu dafa am. Moom nag daan na koy jiiñ kii di Barthélémy Dias ay ndaw yoo xam ne daal moom moo leen yebal, loolu la wax. Moom mii di Bilal Diatta taxaw na si kanamu kii di Barthélémy Dias nag, yëkkati loxoom mel ni di wone que ne daal foofu moom mooy boroom. Moom mi nga xam ne nag moo di Bilal Diatta, du ñàkk dina si ñëwaat si yeneen xibaar. Si fàttali, bis ni ki tey moom la kii nga xam ne nag moo di Macky Sall dàqoon suñu élection présidentielle yi waroon a am 25 février. Mu ne nag comme am na député yu tuumaal waa Conseil constitutionnel lii di ger, maanaam corruption, kon dàq na élection yi ba jëmi jamono. Coow li bari woon na lool le 25 février 2024, waaye nag dafa muy mujj daal élection yi mujj na am mois de mars ba président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal di jël li nga xam ne nag moo di réewum Sénégal. Moo ngi noonu mbir mu doy waar bi nga xam ne nag am na fële sa Ziguinchor, kër ki nga xam ne nag moo di premier ministre Ousmane Sonko. Ahmed Ndiaye la tudd, di ab ingénieur en polytechnique, yoroon ab oto bu ñu bind nag entreprise bii di Ecotra bu kii nga xam ne nag moo di Abdoulaye Sylla, moo dugg kër ki nga xam ne nag moo di maire Khady Ngom, di waajur bu premier ministre Ousmane Sonko, di fa tifaar, maanaam ay saaga. Li ko waral nag mooy si xibaar yi nga xam ne nag daan nañu koy jot, moo di entreprise bi muy daane dooleem moo nekk si ay jafe-jafe. Moom nag jëm nañ ko dalal façon dalal bu nekk, waaye mu dëgër bopp, dëgër bopp gu jéggi dayoo, ba mujj gi ay doomu aadama nag bëggoon nañu ko dóor, waaye si lañ au police mu jël li nga xam ne nag moo di waa ji yóbbu ko. Rax si dolli tamit déglu nañ ko ba yëgal ko ki nga xam ne nag moo di procureur bu Ziguinchor. Mbir mi nag ni ki démb mu ngi amoon si ay boor yi 16h30 démb la am si dimanche bi, fële nga xam ne nag moo di dëkkuwaay bu kii di njiital Pastef di Ousmane Sonko. Ak lu si mën di xew, dinañ leen toppal xibaar boobee, gën leen ko leeral, faram-fàccee leen ko. Di leen jaajëfal, di am contentement ak mbégte saa su nekk si topp bi ngeen di topp seen bii di la chaîne des patriotes. Jaa ngeen jëf.